Lii nag may wax dina ma xaw a tiis tuuti. Muy baat yi nga xamante ne am na kenn ku ko yëkkati. Muy Bougane Gueye Dany. Teg ko ci kaw Sonko. Sonko dafay fen. Noonu la ko waxee, nañu ma baal ci kàddu gi. Waaye wax na wax ji, waxati ko, waxati ko ba ñu ko convoqué nangam ak nangam, chaque jour mu répété même baat bi. Fi ñu koy teg nag mooy Ousmane Sonko da ko waxoon démb. Tey ñun ñu ko koy wax. La mu waxoon rek la ñuy répété. Diggante Bougane Gueye Dany ak Ousmane Sonko.
Xam nga Mbugaan mooy ni ma koy waxee rek, gis nga ku sa ndox tuuru da ngay jaaxle. Dootoo am fooroote tiwaat yàlla bu fekk robinet yi dañoo tëj. Mbugaan waxoon naa la ko, dama demoon ci moom. Te ba ma demee ci moom, man dama xam ni Mbugaan mii day sonn ci politique, du am dara. Maa ngi demoon ci moom le 7 mars 2021 laa demoon ci Mbugaan, le 7 mars 2021. Toujours dama koy wax. Ba ma demee ci moom, kàddu yi moo ma taxoon jóg ci moom. Dama bëgg Mbugaan mu bàyyi Sonko, ndax gis nga tooñ baaxul. Ba pare wëlgatiku day Sonko Sonkolu, su jógee di Sonko Sonko, yow doo Sonko Sonkolu ba nduroog Sonko, doo sol mbubu Sonko ba mel ni Sonko, doo sol mbaxane Sonko ba mel ni Sonko, doo Sonko Sonkolu ba mel ni Sonko. Kon Sonko li ko yàlla may, jéem ko ko nangul, parce que yàlla moo ko ko may. Gis nga nit ki lu ko yàlla may, nangul ko ko soo bëggee noppalu si àdduna. Mais su fekkee yàlla da koo may lii, nga ne yàlla du ko may lii, nañ ko nangu ci moom, wala nañ ko jëlee ci moom di ko manigancé ak sëriñ kilifa diine yi, di ko manigancé ak àdduna bi, da ngay sonn rek. Sonko loxoom dafa set wecc. Sonko tëddul ci alalu ku faatu. Lu leer rek laay wax, li may wax lu leer naññ la. Sonko loxoom dafa weex tàll comme percal. Sonko tëddul ci alalu ku faatu, nekk ci milliardaire. Sonko dafa doon liggéey impôt et domaine, yàlla def ñu raje ko fa. Rajo bi ñu ko raje metti Sénégal yëpp, moo waral Sénégal yëpp ngem bu jàppale Sonko ba Sonko yàlla may ko li mu am tey. Sonko dafa ni ñu ñaan dafa mbapat. Sonko dafa mbapat. Sonko tëbul tëb rek ne nangam ak nangam ak nangam, dafa mbapat, dafa sonn. Dafa jaar fu bari. Sonko fi mu jaar ak bëgg ku la tëj. Te li ma gën a metti nag, jàpp ñi jàpp Mbugaan. Li ma gën a metti, jàpp bi ñu jàpp Mbugaan, parce que dafa bëggoon ku ko jàpp pour wut buzz. Mais waruñu ko woon jàpp, nañ ko waroon bàyyi mu wax lu ko neex. Day wax bay dépassé Sonko. Keroog dégg bi mu waxee ne day nangam ba bëgg ci teg, mel ni ku ci bëgg a teg saaga. Gis nga Mbugaan, mayal sa bopp jàmm. Sonko talu la, Sonko mi ngi ci leneen. Gis nga li lay dugalaat kaso, di nga wax ba dugal sa bopp kaso te fekk Sonko du la fa yóbbu, fekk di nga wax ba laal laalaaki. Parce que li muy def nii du cëram. Gis nga sooy politique, mun nga politique politique bu rafet te fekk doo saaga nit, doo wax nit lu ñaaw, doo ko jiñ sàcc ba pare di ko jaxaseeg sëriñ si. Sonko sëriñ yëpp la bëgg, ñëpp la yemale, ñëpp ay doomi aadama lañu. Mais Mbugaan ci boppam moo xamul fi muy teg tànkam, te na bàyyi Sonko, na bàyyi Sonko tout tranquillement. Parce que lii mu jógtee nii du politique. Lii mu jógtee nii da koy yàqal, di ko gën a wutal noonu. Mbugaan amul ku ko bëgg, fu mu romb ñu yuuxoo ko. Te Sonko tëddul ci alalu ku dee nag, lu leer laa la wax. Sonko tëddul ci alalu ku dee, alalu ku dee defu ko milliardaire. May wax mu naan Sonko na génn wax li mu am ci alal. Sonko wax na li mu am ci alal bi ñu ko jàppee. Sonko ñaata yoon la génn wax li mu am ci alal? Ñaata yoon la génn leeral Sénégal yi li mu am ci alal? Xanaa day génn waxaat. Sonko nag nga bàyyi ko tout tranquillement, parce que gis nga yenn yi day nduru yabaate, te dafa yab, dafa bëgg a yab président Sonko ak président Diomaye, parce que lu ëpp tuuru na may boppam jàmm. Loolu mooy wax ci. Ba pare ñi ànd ak moom xamadi, ñi ànd ak moom xamadi, amuñu yar, amuñu yar. Bu fekkee da ngeen yaakaar ne yéen ensemble li ngeen fa bëgg di ngeen ko am, nax ngeen seen bopp. Parce que gis nga dañoo dund 12 at sonn, dundaat yeneen 12 at sonn, mu nekk 24 ans de souffrance. Sénégalais yi sonn, sénégalais yi lekkuñu, sénégalais yi naanuñu, xale yi ñu ngi ci géej gi di dee, xale yi ñu ngi ci désert bi di dee, xale yi ñu ngi ambulant. Day léeg-léeg gis xale boo xam li muy yor ci ay commande ak ay chargeurs yu ña yoo xam ne amul sax solo, mu leer leen kii valeur bi boo ko calculé mat sax 4000. Xale yi sonn. Sonko jóg, Jomaay jóg ne dañuy suqali Sénégal, dañuy dimbali Sénégal, xool ni ñuy tase yàqee alalu réew mi. Yow nga bëgg a jël Sonko jaxase ko Sénégalais yi, mënut a nekk. Te gis nga xol lu ci dugg tëcca. Xol bu ci xasa dara duggee ba pare, munoo fexe ba nit ñi bañ Sonko. Yow munoo wax a wax wax ba convaincre doomu aadama yi. Mbugaan na may boppam jàmm. Su bëggee politique nag, jaar yoonu boppam politique te bàyyi Sonko. Ñoom lu waay wax rek te waxoo Sonko, pour yow amoo lu la neex. Te xamuñu Sonko nag. Toujours dama leen koy wax, bàyyi leen Sonko. Su ngeen ko xamoon di ngeen ko bàyyi. Gis nga Sonko, ku ko laal ren, bu déwénee nga torox. Barki salaatul faatiya, billaahi wal kitaabi.
Képp ku laal Sonko ren, bu déwénee ku la gis di la yërëm. Barki salaatul faatiha, nañu bàyyi Sonko.
Ah, xanaa Sonko moom leneen la.
Li mu doon man xam naa ko, nañ ko bàyyi tout tranquillement. Li mu doon man mii xam naa li mu doon. Barki salaatul faatiha, nañu bàyyi Sonko. Waxuma ko pour damaa bëgg Sonko, waxuma ko pour Sonko daf maa neex, dama xam li tax ma wax loolu. Nañ ko bàyyi.
Ah, da ngaa tëkku Bougane fu mu toll nii wala?
Tëkkuwuma ko de, dama ko tëkkuwul. Gis nga Sonko, maa ngi la koy dogul ci salaatul faatiha, billaahi wal kitaabi. Sonko dafa am lu Yàlla def ci moom. Sonko dafa am xam-xam. Sonko su ma bañee fen sax ma ne la bu nit feebaroon tey boo ñëwee mu faj la nga wér. Barki salaatul faatiha, billaahi wallaahi wa tallaahi. Te su ma fekkee wax naa la dara lu raw li, Yàlla bu ma bët set fekk fii. Nañu bàyyi doomu jàmbur ji. Parce que gis nga koo xam ni tooñu la, du wax sa wax, dund la, liggantiwu la, bàyyi ko. Gis nga bu ñu xamoon Sonko wala ñu ñëw laaj ma Sonko, billaahi kenn du xëy wax ci Sonko.
Laaj naa la Sonko.
Lu dul lu baax ci Sonko ngay wax.
Laaj naa la Sonko.
Waaw, moo tax ma leeralal la ko nii ci vidéo bi nii. Leeral naa la ko ba mu leer naa, nañ ko bàyyi. Nañ ko bàyyi, dañ ko jur fañ ko war a juree.
Ah, ñi naan li mu doon wax rek lañ koy wax nag.
Moom lu mu wax?
Ah, comme Sonko da doon wax ne Macky Sall
Moom li mu dund, est-ce que ñoom dund nañ ko? Sonko li mu dund ci
Li leen jig, est-ce que li jig Sonko, est-ce que dina leen jig ñoom?
Jigu leen. Lu jig Sonko jigu leen ñoom. Li jig Sonko jigu leen. Xaw ma nag ci ban côté ngay waxee, mais bu fekkee ci wàllum Yàlla lu mu ko may, jigu leen. Bu ñu bàyyiwul Sonko.
Non, ci liñ ko jig mooy li mu daj yëpp, te pourtant la mu daj yëpp ak li mu métti métti métti, génnee na ci ak ndam.
Waaw.
Bu dee ndamu zaahir mooy falu.
Léegi nag ñoom li Sonko daj, ñoom duñ ko daj ba am ci ndam, parce que nit ñee leen bëggul. Xam nga ñoom lu ñuy fexe nii. Fexe am majorité assemblée, jaxase carte gi. Gis nga assemblée bi ñu doon jooy bu gën a yées, ñoom lañ ñu bëggal ñoom.
Mbirum liste yi dinañ ci ñëw ak yooyu noonu, ñu yem ci Bougane bi.
Waaw. Waaw, moom la Bougane bëgg ak ñi mu àndal, te duñ leen ko may. Bougane du fi yàqe Sénégal. Bougane dafa yor alalam di ci def lu ko neex, ku mu neex fal la, ku mu neex dàq la, ku ko neexul wala nga wax ci moom te pare teleem chaque minute mi ngi suivre, koo ci wax lu ko naqari mu dàq la wala mu toroxal la. Moom dafa yor alalam di ci jënd doomu aadama yi, di leen ci noot. Sonko nootul kenn. Sonko nootul kenn, daf fu ne daf la woo ci kaa ñu liggéey, nga bëgg ngeen ànd ngeen liggéey, mënu leen ànd yaa xayti mu laana nga dem mu dem. Mais ça chaque jour nga def sa conférence de presse, ñu di la jay, journaliste di la jay, ñi say àndandoo di la tàccu, nga defee ne yow yaa rey gaynde ga. Mbugaan politique da nga ciy sonn, mais doo ci am ñaari salaamaaleykum, te man maa la ko wax, te nañu dem.
Waaw, doo ci am ñaari salaamaaleykum, loolu tamit.
Du ci am dara politique. Déggoo li ma la wax, lan moo ma yóbbu woon ci moom? Lan moo taxoon ma paas dem ci Mbugaan? Ba may dem, Dalal Jàmm laa jóge, dama doon def scanner. Ma ñëw, ñu ne ma scanner il faut que jël rendez-vous. Dama yaakaar ne ma xam nga dañoo tëxit comme ni ma la ko ñun di koy naar lañ yor. Dama yaakaar da ngay ñëw rek fay sa xaalis def scanner dem sa yoon. Ma ñëw doon def scanner Dalal Jàmm. Bi ma ñëwee ñu ne ma da ngay jël rendez-vous. Bi ma génnee laa ne ça fait l'occasion naa jël taxi. Keroog bi may jël taxi fay naa ko 10 000 ba buntu place Mbugaan, ba buntu Sen TV. Le 7 mars laa dem 2021. Diggante midi une heure mi ngi ma fekk, midi 11 heures midi mi ngi ma fekk buntu place am, buntu Sen TV. Rien que lii moo taxoon man dama ne dama doon dem si moom ne ko pour mu bàyyi politique, mu dem rangé wu ci ab Macky Sall. Man lii moom yóbbu woon ci moom. Dama gis ci politique du ci am dara. Yàlla yabal ma si moom pour mu bàyyi politique dem rangé wu ci côté Macky Sall, su bëggee alalam mucc ak moom su bëggee mucc. Lii moo ma yóbbu woon ci Bougane. Leneen yóbbu ma woon ci Bougane. Soxlawu ma woon mu may ma ñaar dërëm, soxlawu ma woon mu may ma paas, soxlawu ma dara ci moom, mais Yàlla moo ma yóbbu woon ci moom. Gis nga politique bii da ciy sonn, carburant am jeex ci, coonoom jeex ci, te du ci am dara. Te du ci am dara. Lii man maa la ko wax. Te tànk mi ngi ci kaw Sonko day gën di dellu ginnaaw. Dafa yaakaar ne alal mooy avancé loo nit. Moom alalam dafa yaakaar ne alalam moom da cee moom sénégalais yi, moomu ci kenn. Te liñ ko may moo ëpp. Li ñu may Bougane moom moo ëpp.
Aïcha, vous êtes sur.
Bu fekkee premier ministre nga taxaw di ko wax ay yenn kàddu yi, est-ce que tàngu Macky Sall gis nga ku ñemee génn di wax li premier ministre? Est-ce que gis nga tàngu Macky Sall kenn ku génn di wax li
Ah, mais est-ce que du dañ koy def pour ñu jàpp leen, bu ñu leen jàppee ñu ne?
Waaw, loolu la bëggoon moom laa la dafa bëggoon ñu jàpp ko, jàpp nañ ko. Liñ ko li mu bëggoon may nañ ko ko, moo waral bësam gi. Te amul bës nag, waaw.
Aïcha, 313 digital, yaay Adama Sakho la ñu dal am.